أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte ci teew ci jataay bi nga xam ne jataayub lislaam la, jataayub Sëriñ Tuubaa la, di fekk si itam sunu mbokkum taalibe Sëriñ Cheikh Ndiaye ak mbooleem njabootu waa Mbengeen gépp, di siyaar mag ñi nga xam ne ñoo ñëw taaral jataay bi ak asatida yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yëpp ak mbokki taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen fi yëpp rek. Di ndokkeel itam sunu doom yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo doon tari alquranul karim, di leen ñaanal Yàlla mu sàmm leen te àggale yéene ñi nga xam ne ñoo leen di taxaw ci liñ bëgg ci ñoom, ci xam-xam ak yar ak def ci ñoom ak njub. Yal na Yàlla àggale yéene yooyu ci ñoom. Di dogal ngànt bu baax, ndax bis bi amoon naa ci yéene lool, ndax mën naa ne maa ko jàpp. Sëñ Cheikh yàgg na ci jokkoo man at yi yëpp it maa ngi am yéene di ci ñëw, waaye mu ni fekk ci ay xat-xat. Ren nag mu ne moon yaa koy jàppal sa bopp, ba maa ko jàppoon itam, amoon yéene itam ñëw yendoog yéen, saafoonte yéen. Waaye maa ngi ko wax sëñ Cheikh bërki bi la ma sëriñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou bu woo, xamal ma ni dafa am bis bu mag bu ñuy def ci Casamance, sëñ Muntaxa yabal ko ca, mu bëggoon nu ànd ca. Waaye ni ngeen ko xamee itam biig ci guddi sëñ Daam Atta moom sëñ Ibrahim moom borom Touba moo noppalu, moo tax ñoom kilifa yi mujj ñu dem, nga xam ne man lañ mujj yebal ca bis boobee. Incha allahu taala lu war a nga xam ne mii di war a noo fekk aéroport incha allahu taala. Waaye dama ne sëñ Cheikh faw rek ma ñëw ba àggale yéene jëpp, feeñal itam yéene ñi nga xam ne moom lañu amoon. Ni ñuy njëkkee nag mooy sunu kilifa bu baax boobee nu sàkku ñëpp ñaanal ko, mu sëñ Daam Atta, bokkoon ci kilifa yoon wi, bokkoon ci mag yi yoon wi, doon jëmm ju sell, ju baax, ju mën a jaamu Yàlla, te yaatu te lewet. Ñu bari ci murid yi sax xamuñu ko xëy na, wala bu dégg rek lañu am ci moom, waaye ñi ko xam ñëpp lii ma wax rek lañ xam ci moom. Ay ku baax te am jikko yu rafet te sell te yaatu te lewet te ma farlu lool itam ci jaamu Yàlla ak jublu Yàlla ak jubbanti itam mbooloo mi. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem te yéegal ko ca sëriñ ba ak ay waajuram. Mbokk yi, soxna yi ñu ngi doon jàng léegi ak di fàttaliku sëñ Abdourahman moom it sunu sëriñ bu baax boobee, moom it niñ ko waxee rek la leen fi jële ñoom kilifa yooyu lu nu fi bàyyi, ba tax na jataay yu mel nii di ci fàttaliku waale itam kilifa yooyu ak seenu dem lu am solo la, ndax dee moom du lu jaas te waxtu wu ne mën naa ñëw.
Ba tax na jullit bi war na koy bàyyi xel, war na koy sédd, ndax boo xoolee ñi la wër da nga gis ne ñu ci bari dem nañ te da leen yóbbu du la fi bàyyi. Sëñ Bay Jaxate danaa wax ne dee fab na say maam, fab maami say maam, ba amatoo maam dana la fab kat, te kenn la dul ba, donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ji aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sa wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñëpp ngi koy daw, te ñëpp lay jot. Ku mu jotul tey jot la mu dul tey. Kon lu mat di waajal la, lu mat di bàyyi xel la. Ku koy bàyyi xel it di nga sàmm sa digg ak sa borom, waaye di nga sàmm sa digg ak mbindeef yi, di nga moytu xàq, di nga moytu itam lépp loo xam ni dana la indil jafe-jafe ëllëg. Ginnaaw loolu, ni ko sëñ Cheikh waxe woon, nu war a waxtaan ci xam-xam ak solo si mu am, rawatina fi sëriñ bi. Xam-xam, xam ngeen ne ci la lépp taxaw, ci la diine taxaw, ci la yoonu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam taxaw, ci la yoonu sëriñ bi itam taxaw. Ku la raw it ci xam-xam ma ne ci la la rawee, ndax xam-xam mooy dundu xol, mooy leeru xol itam, mooy làmp bi nga xam ne moo mën a niital, moo la mën a niital yoon wi nga xam fi ngay teg sa tànk. Xam-xam ci nga mën a doxe ba jot gaa yu baax ni. Moo tax te xam-xam lu ñuy wut la, lu ñuy fàggu la, lu ñuy sàkku la. Taallam fa laysa al mar'u yuladu aaliman wa laysa axu ilmin kaman huwa jaahilu. Xam-xam moom lu ñuy wut la, lu ñuy fàggu la, lu ñuy sàkku la. Sëñ Tuubaa itam dara wax ne du lu yomb, ba tax na da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti ci moom. Ku la ëpp xam-xam rek moo la gën a sonn ci sàkk ko ak fàggu ko ak wut ko. Njëlbeen gi itam du neex. La waykat ba wax ne al ilmu awaluhu murrun madaqatuhu lakin axirahu axla min al asali. Njëlbeenu xam-xam lu metti la, ndax da nga jànkonteeg coono yu bari, ñu di la tënk, di la ga ci loo xam ne xëy na du jubu sa bakkan. Waaye loolu lépp nag boo ko muñee ba am dara ci xam-xam, da nga dund dund gu sell gu teey, ndax di nga lépp day leer ci yow. Te itam ci nga mën a amee Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala, liñ ko gën a mën a amee bunt bi mooy buntu xam-xam. Dinaay wax lu bari ne suñ borom mësta am wëli wu réer. Wëli yu saa yu ko suñ borom tànnee def ko wëli yu, la muy njëkk a def mooy xamal ko, la muy njëkk a def mooy xamal ko. Ba tax na suñ borom gaayam yëpp dañuy dañ kumpa. Xam-xam nag ay xeet la, du cee génne daa yem ci dégg arab masalan, loolu ci xam-xam la, waaye du mooy xam-xam. Xam-xam mi ngi aju ci dañu réer ci sa digg ak sa borom, dañu réer itam ci sa digg ak ndigali Yàlla yi ak tere suñu borom yi. Xam fi ngay teg sa tànk waxtu wu ne, loolu fa la xam-xam tàmbalee. Gis nañ mag ñi àndoon ak sëriñ bi, sëriñ bi moom daa leen sax gàttalal la ne ca téere ya di leen ko tombal ci ay tomb, nga xam ne mën nañoo bañ a dégg làkk wi, waaye mboolem luy xam-xam moom danañ ko am. Sëñ Adi Touré moom Faas mu baax ma di suñ dëkkandoo fële ca Daaru Muxti, dégg naa daana wax ne murid yi ñoom da cee bari ñoo xam ne boo leen gisee mën ngaa jàpp ne xëy na seenu njàng demewul noonu, waaye boo jonjoog ñoom da nga yëg ne kat li ñuy def lépp daa dëppoo xam-xam. Xam-xam noonu la, moo tax moom mënta ñàkk. Sunu doom yu baax yi itam ak tuut tànk yi noo ngi leen di dénk, di leen xamal ni li ngeen di def li ci ëpp solo mooy jàng. Leneen lu ngeen bëgg a dugg rek du na ngeen xam ne loolu du la gën ci yéen. Fi mu ne nii li gën ci yéen mooy ngeen jéem a jàng ba jeexal njàng mi itam.
Bu ngeen ko defee li ngeen bëgg lépp ci seen kanam day yomb. Dinaay nettali lu baree baree bari bayit yoo xam ne waa ju baax ju ñuy wax Alxaaji Ibnu Foxf ca Gànnaar moo ko def, wax ne: wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradi al fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa i'tazza waftadal, wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal, wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Dafa wax ne nit ki buy door a jóg, ñett mooy taxaw fi sa kanam: wuti xam-xam, mbaa wuti alal, mbaa nekk nag di taxawaalu ci jigéen ñi, wala bu dee góor, bu dee jigéen ca góor ñi. Ñetti bunt yooyu nag nee na boo tàmbalee ci buntum xam-xam, yi ci des yëpp dana yomb ci yow. Di nga am alal, te bu dee góor dina am soxna, bu dee jigéen dina am borom kër bu baax. Waaye nee na boo bàyyee buntu xam-xam bi jëm ci buntu alal, xam-xam moom ñàkk nga ko, te des na lijjanti itam. Fi ne tey ñi am alal, seen alal ngir ñu mën ko sàmm, faw ñu wuti ko xam ngir mu sàmmal leen ko. Man nga am, dégg nga, soxna wala nga am borom kër, waaye nag xam-xam moom ñàkk nga ko, te ñàkk nga li ëpp solo itam. Boo jógee nag bàyyi fi ñaari buntu yëpp, dem nag ci taxawaalu bii ak ci wuti soxna yi wala wuti góor ñi, nee na yow ñàkk nga xam-xam, ñàkk nga alal, te bu dee góor jigéen ñi dañ la fi bàyyi, ndax jigéen ñi moom kañ mën a defal mooy ku man dara, ku mënul dara duñ mën a sore yow. Moo tax kon bunt bi njëkk, jéego bi nga war a njëkk a séq mooy wuti xam-xam, ndax boo ko amee rek li ci des lépp dana yomb. Xam-xam, Imaamu Shafii da daa wax ne boo bëggee àdduna wutil xam-xam, boo bëggee alaxira wutil xam-xam, boo bëggee àdduna ak alaxira itam wutil xam-xam, ndax mooy li ci gën a gaaw. Seydina Ali ibnu Abi Talib daan wax lu bare bari ne xam-xam mooy dundu xol, ci la nit ki mën a xamee leeru dëgg ak ay caaxaan. Ki xam li ci ëpp di su ko mën a nax, ku xamul nag nax ko day yomb, dugal ko cim lënt day yomb, ay jëfam it day bari ay sikk. Boo gisee Sëriñ Tuubaa daa wax ne kii jëf lu jëfam bari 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 te am to xam, nee na moo pënd sorewuñ, ndax day bari sikk, bari yu koy xajamal. Xam-xam mooy yoonu gaañu baax ñi itam, mooy yoonu murid saadix yi itam. Darajaat yi nga xam ne moom la suñu borom di yéegal gaañu baax ñi, bunt ba mooy xam-xam. Loolu la wax ci alquranul karim, wax ne yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin. Ci la suñu borom itam di tànne ñi muy tànn. Wax na ci alquran ne inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fil ilmi, maanaam kim tànn li koy njëkk a defal mooy jox ko xam-xam. Gis nañ ci alquranul karim lenn rek moom la suñu borom wax yonente bi ne ko ñaan ma ko, waxal ñaan ma ma dolli la ci, muy xam-xam képp. Amul leneen loo xam ni nee na ko nag ma ñaan ma dolli la ci. Waxul rabbi zidni ilman. Sayyiduna Yusuf alayhi salaam keroog bi muy wax buur ba ca Égypte ne ko nga fal ma ngir ma doxal réew mi, la tax sabab ba wax ba tax mu sàkku pal googee mooy xam-xam. Dana ko inni xafidun alimun ij'alni ala xazaini lardi inni xafidun alimun. Yonente yépp itam boo seetloo la leen suñu borom tànne bokk na ca xam-xam. Gis nga Sayyidina Yaqub alayhi salaam, suñu borom wax ne wa innahu la du ilmin lima allamnaahu. Sayyidina Daawud alayhi salaam, suñu borom xamal na ne mook baayam, mook doom ja bokk Suleymaan, suñu borom tànn na leen def leen yonente, waaye sabab bi bokk na ci xam-xam bi, xam-xam bu mu leen jox. Wa laqad aatayna Daawuda wa Suleymaana ilman wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminina. Xam-xam buñ seetloo si Suleymaan moom mi wax léegi, bi mu demee ba bëgg a jëli gàngoonaayu Balqiis ga ca Yaman, moom mu nekk Palestine, Dafa wax ne kan moo ma ko mën a indil ci lu gaaw? Am jinne booba suñu borom da koo tàggatal jinne yeeg lépp, jinne joo xam nee na ko mën naa ko indi ci lu gaaw, lu gaawee ne xefe ni bët, fi ngay xefe ak fi ngay xippewaat. Waaye fekk kooku am na lu ko gën a gaaw. La ko gën a gaaw mooy borom xam-xam. Qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Maanaam bala ngaa xef man ci laa koy indi. Kee moom faaw nga xef xef mu doog a agsi. Xam nga kii ko gën a gaaw te kii doomu aadama la. La ko may lool nag mooy dafa am lu ko suñu borom xamal. Moo tax jëmmi xam-xam mooy ndonol ambiyaaw yi. Yonent bi daana wax ne ambiyaaw yi bàyyiwuñ fi alal ju ñuy donn, deesu leen donn itam, lenn rek lañ fi bàyyi muy xam-xam. Inna maachira al ambiyaa yi laa nuuras. Riwaaya bu wax ne, benn riwaaya wax ne wa inna al ulamaa warathatu al ambiya wa inna al ambiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warrasu al ilma fa man axadahu faqad axada bi xaddin waafir aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne yonente yi loolu lañ fi bàyyi. Seydina Abdullah ibn Abbas wala Abu Hurayra, kenn ci ñoom wax nañ ne mas naa ñëw ci marché bi, fekk gaa ñi kenn ku ne nekk sam njaay. Mu ne leen yéen de yéen a ngi fii te miiraasum yonente bi ña ngi koy séddale ci jàkka ja. Gaa ñëpp bàyyi fi njaay bi daw wuti jàkka ja. Bañ agsee xool gis ay gaa yi toog di jàngale xam-xam ak ay man xal jotaayu xam-xam lañ fa fekk. Ñu àkk ko ne ko yow de yaa ne woon miraasum yonente bi ñu ngi koy séddale fii, nu bàyyi suñ lépp ñëw fekk ndakate moom gaa yu jàng rek lañ fekk ak yu jàngale. Mooy leen nag loolee mooy ndonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolee mooy la ñuy séddale ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne waa ji nga xam ne dafa dox ci yoonu yàlla ba àgg ci yàlla, la ko suñu borom di terale du teraa ngay lekk wala naan, xam-xam la bu mu koy xamal. Wax na ne abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Gaa ñu baax ñi la leen suñu borom di terale teraa ngay xam-xam la, mooy lu mu leen di xamal la ca seen digg ak moom, ubbi leen itam ci xam-xam ci seen digg ak kawnu bi ak mbindeef yi, ñu xam lu bari loo xam ne duñ ko ñimee wax itam. Ndax bul fàtte ne lépp liy dox ci kaw suuf baatu kun ci la moom la suñu borom jëfandikoo rek loolee daal di am. Kon loolu it ci xam-xam lay tàbbi, mooy benn baat rek mooy doxal lépp. Lu ci ne itam am na baat yu koy doxal, mbir mu ne itam am na lu koy doxal, waaye loolu lépp génnul xam-xam. Loolee nag moo tax suñu borom gaaña ñi dëgg-dëgg lam leen di terale lu nekk ci seeni dënn lay doon. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Xam-xam ñaar la, bi ñuy jàng ci téere yi te mooy bii ngeen di jàng ci daara yi, ak xam-xam boo xam ne nag suñu borom da koy sotti ci xolu, dégg nga, maanaam ab yonent wala ki doon ab yonent. Xam nga yonent bi moo jàngale xam-xam yi ci diine ji yëpp ak xam-xam yi ci diine ji ni muy bari bari, nga xam ne ñun ñëpp sa dund da nga ko ci jeexal. Dangay gis ci yenn bërëb yi ñuy jànge sax yoo xam ne 60 at la ñuy jàng te duñ jeexal maanaam xam-xam yi diine ji. Waaye yonente ba ko jàngalee ak ummi la, moom boo ko bindoonu turam du ko xam ci njëlbeen ga, nga xam ne jàngul dara. Xam-xam ba suñu borom da koo sottil ci xelam ak ci xolam. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Xam-xam boobee nag faw nga jaar ci bu njëkk bii nag nga xam ne moo nekk ci téere yi, doo ko mën a àgg ci xam-xam boobee. Sëriñ Tuubaa bu baax mii nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu yaakaar ci lépp, gis nañ ba mu jugee wuti boromam tabaraka wa taala, jaar ko ca jaar waaye ba mu demee ba àgg ci boromam, sunu borom teraanga yam ko jox teraangay xam-xam la. Te loolu wax na ci lu baree bare, wax ne wahabta lii uluma man taqaddamu wa man taaxaru bikun yaa akramu. Suñu borom da ko jox mboolem xam-xam yi gaa ñi jëkkoon ak xam-xam yi gaa ñi nga xam ne ñëwaguñ, xam-xam yëpp la maase sotti ko ci xolam. Nga xam dara wax ne Qaada li sadri al alimul kutuba, téere yépp la suñu borom jóor ci sama dënn. Bi xarqi aadatin wa qaala li tuba, ba noppi nag ne ma bindal, loo bind rek dana jóg. Qaala li, qaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin fallahu minka qabila. Moo tax loolu li nu fi bàyyee itam lépp loolu xam-xam la, te mooy téere yi xam-xam yi ak xasaayidam yi, yooyu yëpp génnul xam-xam. Xam na gaa ñi doon sëriñ bi itam ci xam-xam lañ koy doon. Xam nga wax na ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi, mooy li ma yor ñu di ko doon fi man ci liggéeyal téereb Yàlla bi ak ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ koy amee. Moo tax xam-xam noonu la demee. Suñu borom ci alquran karim gis nañ mu ŋàññi safaanu xam-xam te mooy ak réer. Wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa a'rid anil jahilina, moyul ñi nga xam ne dañoo réer. Wax na ko itam ne ko fala takunanna min al jahilina, bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer. Sayyidina Nuuhin alayhi salaam itam wax na ko ne ko inni a'iduka an takuna min al jahilina, maa ngi lay artu di la xupp ci ne bul bokk mukk ci ñi nga xam dañoo réer, bul ànd ak ñoom. Sayyidina Muusa sax daana wax ne a'uuzu billahi an akuna min al jahilin. Wax na jullit ñi itam ne leen kuréer buy wax ak yow bul ko tontu. Kuréer mooy ku xamul, ku xamul nag des koy xamal, ku xamul te nanguwul ñu xamal ko nag kooku amul garab. Ida kunta la tadri wa lam taku billadi tusailu man yadri fa kayfa idan tadri, jahilta wa lam tadri bi annaka jahilun fa man lii bi an tadri bi annaka la tadri. Maanaam yow xamoo te xamoo ne xamoo, kooku neexut a dimbali. Mooy lan suñu borom waxoon ne wa ida xaatabahumul jahiluna qaalu salaaman. Da nga koy wax, maanaam da ngay wax jàmm rek te wëy. Xam-xam mooy li fi bàyyi nit. Cheikh Abdourahman bu baax mi nga xam ne du fi jóg mukk, gone yi nga xam ne xaw ma sax mas nañ koo gisam déet, ñu ngi koy tudd di ko kañ di ko jooy te yaakaaruma ne mas nañ koo gis xëy na. Loole nag la ko may xam-xam ci la, waaye xam-xam bu ànd ak leer ni ma koy waxee, xam-xam Cheikh Abdourahman xam-xam bu ànd ak leer la woon. Xam-xam ay xeet la, man ngaa dajale ay xam-xam yu bare bari fekk yow sax xam-xam taxul ñu wax xam-xam. Xam-xam dëgg-dëgg di ànd ak ragal Yàlla, di ànd ak leer. Innama yaxsha Allaha min ibadihi ulama. Ci borom xam-xam dëgg-dëgg buñ koy wax mooy ki ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ne boo jeexaloon fànni xam-xam yépp te ragaloo Yàlla, yow doo borom xam-xam. Ba tax na ragal Yàlla mooy jur leeru xam-xam. Fi mu ne diine ji bari na ñu ciy wax ak ñu ciy jàngale, waaye am na ñoo xam ne seenu njàngale du dem fenn, boo ko déggee sax du la dugg, du am benn jeexit ci yow. Ku mel ne Cheikh Abdourahman moom nag nga xam ne man moo ma jàngal li ëpp ci li ma jàng ci moom laa ko jàngee, waaye seetlu naa ne fi mu ne lu la mas a lënt boo ñëwee wax ak moom te doon ko ragal Yàlla, tontu yombu ko, laaj ko dara mu dal di tontu yombu ko, faw mu ne la nu seetaan ko wala nu xool ko wala xëy na di nangam. Lu muy wax moom lu ko leer naññi lay doon, lu mu gisit fi bërëb lay doon, mu doog caa wax. Waaye léeg-léeg nga ñëw sax du la tontu, daanaka tontu bu leer, waaye boo demee suñu borom dana defal tawfeex, mbir yi daal di leer ci yow. Loolu seetlu na ko ci moom, da nga ko laaj mu tontu la, mbir yi leer naññ ci yow. Wala nga ñëw sax mu bañ laa tontu, waaye nes tuut nga am ca lu leer naññ ci lañ ko doon laaj. Kon loolu xam mooy xam-xam. Bu dee sëriñ bi nag, ñu jeexale ci sëriñ bi ak xam-xam moom. Sëriñ Tuubaa ca njëlbéen Kajoor gépp daje nañ bëggoon koo boole buur bi, Buurub Kajoor, magi Kajoor yi ba ñu dencee sëñ Mamour Anta Sali dañoo dajaloo bëgg ko booleeg buurub Kajoor. Buur ba sax yónnee na fa moom it di sakku mu ñëw ànd ak moom di ko xelal ci nguur gi, waaye xasida gam ca def tontu ko, tontuwaale mboolem magi Kajoor yi, mooy lam wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mooy dañoo bëgg ma dem seeti buur bi ànd ak moom, nee nañ ma bu ma ko defee li ma bëgg lépp ci xéewali àdduna dinaa ko am, waaye dama leen tontu mooy man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine gërëmuma ko te soxlawuma ko itam. Kon sëriñ bi moom lim gërëm mooy xam-xam. Jihaadam ji itam jihaadi xam-xam la. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mooy jihaadi xam-xam la woote. Lim tabax lépp it ci xam-xam la ko tabax. Wajaal wax na ne wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Mën xëj bu leer a ngi noonu, mooy xam-xam mënta ñàkk. Moo tax wajaal li may tabax Yàlla naa ko tabax, Yàlla nga def tabax bii may tabax ak li may tabax lépp mu nekk tabax boo xam ne tege ci kaw ak xam. Waaye xam kese itam doyut, jëfe mun ci ñàkk. Moo tax mu teg ci wa amalin, binaa ilmin wa amalin. Jëf itam am na solo, waaye lu mu rëy rëy te dëppwut ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom du ko nangu. Moo tax mu ne wa amalin bi sunnatin. Sunna itam baax na lool, waaye sunna soo xam ne ànd ak xadar joo xam ni koo romb faat ko, jooju sunna xam nga taxul ñuy wax. Moo tax wa xilmi la ci teg, mu ànd ak lewet ak jikko ju rafet. Moo tax loolu mooy yoonu murid yi. Wajaal binaa binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Sëriñ bi mooy ki ëpp lim bind ci li ma xam ci fànn yëpp itam. Ba léegi murid yi dajaleeguñ mboolem mbind Sëriñ Tuubaa yi fi ne, waaye li ci jot a daje ci ay bëyit rek nga xam ne bëggut ak wesar yi, gis nañ ci lu mat 60,000 bëyit yoo xam ne bind na ko. Zikr itam ak tudd Yàlla ak rawatina julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko ëppale ci kaw suuf. Lim def ci ay tëgg yi di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ko ba tey xamaguñ ko def lu mel noonu. Te loolu lépp xam-xam la bu rëy bu fi ne. Fi ne bu dee ci tawxiid bind na ci gën jaa néew 100 téere. Mawaahibul Quddus ca la bokk, fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, mu way ci Ummul Barahin bu Cheikh Abdullah Muhammad ibnu Yusuf Sanusi. Faydul Ghani al Mughni fi nazmi ma an suluki yughni. Mawaahibul Quddus gën jaa néew mat na 650 bayit. Bu dee Faydul Ghani al Mughni mat na 200 bayit ak 10, mu way ci njëlbeenu muqaddima risaala ibn Abi Zayd al-Qayrawaani ak yeneen téere tawxiid lu mel ne Faydul Alim al-Xabiir al-Waxiid fii ma laa yustaghna anhu min at-tawxiid, ak Jazbatu Shigaar an laibin li xidmati al-Muxtaar, ak lu mel ne al-xidmatu al-mutahhara, ak Fatxul Fattaax al-Alim al-Xabiir fi bathi ilmin yuaddi ila al-ajri al-kabiir, ak lu mel ne Jaalibatu Saada ak yeneen ak yeneen. Yenn yi téere xam-xam la, yenn yi xasiiday xam tawxiid la, xasiiday tawxiid la, yenn yi xasiiday tawxiid la, yenn yi téere yi tawxiid la moom yoo xam ni tawxiid képp lay jàngale. Bu ñëwoon ci fiq lim ci liggéey itam lu baree bari la. Fi ne Jawharu Nafis xam nga ci la way wesaru Axdari ba yokkaat lu bari itam, waaye def na yeneen téere ci fiq lu mel ne Nahjul Xaqiqa fii hatki sitril aqiqa, muy wax ci wàllu tudd doom ak yu ñu demee. Waaye Muxtasar Cheikh Khalil, Muxtasar Cheikh Khalil bi ñu jàng fii ñaari jusu nga xam ne fi la mag ñi yem, moom way na ko. Risaala Ibnu Abi Zayd bi itam sarxu na ko, Risaala Ibnu Abi Zayd sarxu na ko. Boo ñëwoon ci tasawuf ci misaal, Ak lu mel ne yi am na yeneen silaaxu ahlil xawfi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fiq rek la. Bokk tamit téere yi nga xam ne day boole iman, islam ak ihsaan, lu mel ne tasawudu sixaar ak tasawudu shubbaan ak yeneen ak yeneen. Boo ñëwoon ci tasawuf ci misaal, nga xam ne moom li mu ci bind kenn xamu nu mu toll. Masaalikul Jinaan def na ko ñetti yoon. Masaalikul Jinaan fii jam'i ma farraqu daymaani ak beneen yeneen ñaari masalik yoo xam ni jot a àgg. Masaalikul Jinaan bii ma njëkk a wax mat na 553 bayit. Mu layinu sudóor doog a ñëw, nga xam ne mat na 240 ak nangam ci ay bayit, ak Munawwiru Sudur mat 211, ak Maxaaliqul Niiraan ak yeneen ak yeneen. Bu dee ay dénkaane, man jàpp naa ne mag ñi àndoon ñëpp kenn ku ne defal la rab dénkaan. Xam nga dajale nañ ko ci majmuwa bii sëñ daan moon ak jamono sëñ Seedu, ñu defaat ñu dajalewaat ko mu gën a rëy, boole ca diiwaanu Silkul Jawaahir. Nga xam ne mag ñi daanaka kenn ku ne defal na la sa dénkaanu bopp. Loolu dajale nañ ci ñaari majmuwa ak lu mel ne Silkul Jawaahir ak diiwaanu Silkul Jawaahir. Boo ñëwoon tey ci misaal wàllu jikko ju rafet ak taalibe, loolu bindal nañu ci ab téere, mooy Nahju Qadaa'il Haaj, mooy teggini ak murid ab murid. Boo ñëwoon tey ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Matnul Barzanji bii wax na ne sarxu na ko. Barzanji bii nga xam ne moom la ñuy gàmmoo sarxu na ko, defal nu nag yeneen xasiida yi gàmmu moom yoo xam ne moom dana doy sëkk moom, yoo xam ni mbooleem siira Yonent bi da ko caa gàttal, di xasida yu barkel yoo xam ni yenn yi xasida yi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn yi xasida yi julli ci moom la. At mi da ko xaajoon ñaari xaaj, juróom benn weer yi day tagg Yonent bi, juróom benn weer ya ca topp muy julli ci moom. Salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maa tisaay. Bu dee ñiy jàng xam-xam it fàttewu leen, defal na leen téere boo xam ni ni ñuy yóbbalu kii sàkku xam-xam la ko tudde, Zaadu Zawi Taallumi, di téere bu am solo boo xam ne nun xëy na miin nañ ko. Maa ngi wax barki démb rek di ko wax kilifa gu baax ne ko maanaam nun damay seetlu ba nga ko jàngee day yàgg, waaye bu yàggul bi ñu demee ci sunu mbokk yële ca Indonésie, damaa gis Zaadu Zawi Taallum bi ñu leen ko wanee da leen a yéem a yéem a yéem a yéem a yéem a yéem ba kiimaan la. Rawatina bëy di ci ne maanaam nga xam day mel ne mosuñu gis lu mel noonu ci sëñ bi yam ci wax yëpp ci surutu taallum ak nangam ak nangam, bayit yoo xam da nga koy miin yow, waaye ndekete maanaam solo si kiimaan la, foo ko takk rek weesu na ko ak cafka gi ci ne. Wax Sëñ Tuubaa day ànd ak cafka, xam nga. Bu dee ci làkku arab yi itam bind na ci lu mel ne Saadu Tulaab, xam nga bind na ko ci naxwul Arabi, bind na itam fi ne Alfiyatu Ibnu Malik wax nañ ne sarxu na ko, wax nañ ne sarxu na ko. Ak lu mel ne Nushatu Zarif, sarf, ilmu sarf, xam nga bind na ci, sarxu na Nushatu Zarif boo xam ne muul nañ ko sax fi ne moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon sëñ bi lim bind moom, boo ñëwoon nag ci xasida yi nag moom nga xam ne moom la sëñ bi doon jàng moom ay jaani ba toog, maanaam salaatu ala nabi fi ne lim ci def muxaddamatu xidma bii nga xam ne gën jaa néew lu xaw a jege 800 salaatu ma nga ci turi yonent bépp mu tudd ko tëgg ci, dégg nga, ak salaatu ak salaamu ak ñaan, loolu lay boole ba muy 700 daanaka ci ay salawaat yoo xam ni yu ko gën a barkeel yoo mosut a gis ci kaw suuf. Te xidma am na ñeenti xidma yu bokkul, mooy bu mag kubra ak suxra ak suxra suxra ak boo xam ne da ko way. Yooyu nag bokkut ak Fathul Ghaffar masalan, nga xam ne moom daa raxe salaatu ala nabi ak istigfaar fi salaati ala maahil awzaar la ko tudde, Fathul Ghaffar fi salaati ala maahil awzaar. Bokkut ak lu mel ne Kanzul Muhtadina masalan, nga xam ne moom salaatu shuhud la, nga xam ne boo koy jàng day mel da ngay janloog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax da koy melal di indi itam maanaam meloom yu sell ya ak ahadis ya ca rot sax da koy indaale ci biir ni mu ko tëggee. Bokkut ak nag yeneen ak yeneen yi nga xam ne tey moom lu mel ne Nuuru Daara bii nga yor nii ak jaali ba toog nangam yooyu nga xam ne way la moom. Moo tax Sëñ Tuubaa sëñ bi moom sëñ bi maanaam xar baaxu Yàlla ngi noonu, xar baaxu Yàlla ngi noonu. Boo ko xamul nag mën nga ko bañ a yéem, waaye ku ko xam faw mu yéem la moom, ndax li daje ci moom maanaam loolee rek nu mu ko bindee te 33 at ci ak dundam, maanaam tubaab yee ko ko yoroon, muy ñu ko jàpp yóbbu ko ci géej gi juróom-ñaari at ak nangam, Mu ñëw ñu yóbbu ko gànnaar 4 at, 6 weer la def ci weer réew mi, ñu yóbbu ko gànnaar 4 at. Ba mu ñëwee fii itam 4 at yi ñu yóbbu ko Jolof 5 at, ginnaaw ñu yóbbu ko Njaaréem 15 at, nga xam ne génn loxo tubaab bi 33 at ci dundam, te teewul liggéey bi mu liggéey ci xam-xam. Diiwaani salawaat yeeg yooyu moom gis ngeen seen laa dajale na ca lu xaw jege 8 diiwaan ci xeeti salawaat yeeg am daax yeeg. Loolu diiwaanu Nuuru Daare ni ma nga ca, diiwaanu Fulkul Masxuun ma nga ca, diiwaanu dégg nga al quraaniya, quraaniya ñaar la daanaka, mooy daanaka am man xaw na maa jàpp ne mbooleem aaya alquran yëpp sëñ bi tëgg na ci xasida daanaka, wala bu ko defut alquran yëpp def na ko li ëpp ci alquran moom. Quraaniya ñaari quraaniya moo am daanaka bu mag yoo xam sëñ bi daal da ko dajale woon, ak xayrul muqayyada bil ayatul quraaniya, mbooleem weer yëpp ak bis yëpp def na ci ay diiwaan yoo xam ne da ci tagg yonente bi ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ci di ko tënkee nag turi weer yi ak turi bis yi ak turi ay bis yi. Bokkut ak nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom tur bu yonente bi am rek tudde na ko, maanaam tëgg na ci xasida muhammadikal jamil, Muhammad Muhammad Muhammad, léeg-léeg Muhammad def Muhammad képp, léeg-léeg mu def Muhammad ñaari Muhammad, léeg-léeg ñetti Muhammad, tëgg ci xasida. Maanaam mbind moom Yàlla ko ci defal tawfeex, waaw, yoo xam ne moom ju yéemu doon. Wirdam wi itam bi mu ko génnee su yonente bi jox ko ko sallallahu alayhi wa sallam, da caa gàll ne képp ku ko yor, maanaam bokk na ci sart yi mooy faw nga xam lu say farata, faw nga xam lu say farata. Kon xam-xam mooy yoonu murid yi. Sëñ Tuubaa loolu la ñu dénk, waxoon na ne haaka wasiyati yaa muridu taxwi bihi jumlata ma turidu. Lam njëkk a wax mooy faqaddimi al ilma ala kulli amal ida aradta an tafuuza bil amal wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman wa amal bihi mudarika fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawiru nafsa yaqiha zulama waalam bi annama tafawuta alwara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bi tafaaxurin bi qawmin fadula fadlan aw kama qaala radiyallahu anhu. Mooy na nga jiital xam doog caa teg jëfee, bu benn bis romb itam te sëkku woo xam-xam. Sàkku xam-xam yomb na ci jamono jii, ndax Cheikh Abdourahmane mi ngi wax mboolem lim jàngale mi ngi ci téléphone yi. Gis naa ñu bari ñoo xam ne jàng nañ ci ba jeexal téere yi te mësuñu koo gis, am ñoo xam sax nekkuñ ci réew mi. Kon loolu mooy yoonu sëriñ bi, nga xam ne moom daana ko dénkaane lu baree baree bare, rawatina li mënta ñàkk ci sa diine. Loolu it moom dara wax ne, waaye nag foofu lay jeexale sunu gone yi, sunu doom yi. Sëñ bi daana wax ne booy jàng danga ci yéene ñeenti mbir, mooy danga ci yéene génn ci ak réer, ak yéene ci boo jàngee ba noppi nga jariñ ci mbindeef yi, ak yéene ci itam dundal xam-xam, ci boo jàngee ba noppi bul yem ci lañ fi bindoon rek, waaye yow nga bind ak liggéeyal xam-xam. Bu dee ay téere yu mag ñi defoon nga liggéeyal ko ba génne ko, boo ajee sarxo nga sarxo ko, taxqiq ko, tasaare ko ba ñëpp xam ko. Fi ne tey liñ bind suñu yoon bi ak suñu mag ñi ba léegi génnagul. Sëñ Tuubaa sax lam bind génnagul, waxuma la nag mag ñi. Loolu nag sàkku ñiy sàkku xam-xam képp ñoo ko man. Loolu mooy thalisu al ihyaau lil ulum. La ci jiitu nag nee na mooy al amalu bil maalum, mooy jëfe maanaam li nga xam. Kon sëñ bi loolu la daa wax, daa wax ne itam booy jàng na nga ñemee ak muñ, muñu xiif rawatina, te yàgg fa ngay jànge, te xër ci sàkku li ngay sàkku, te amuk lawet, te muñ ab jaxasoo, rawatina jigéen ñi. Bu dee góor bu dee góor, jigéen ñi itam, bu dee jigéen itam mu moytu jaxasoo góor ñi, waaye ñimee toroxtaange itam ak yàgg fa ngay jànge. Ndax xam-xam kat da nga koy jox sa lépp, mu jox la tuuti ci moom. Te moytu lu xaram, ndax kii sàkku xam-xam Maanaam bu dee jëfandikoo lu xaraam du ca xam-xam ba du barkeel. Boo dee xool lu xaraam it doo mën a mokkal lu bari. Imaamu Shafii xam nga doon ku mën a mokkal, lu mu gis mokkal ko. Benn bis lay dem ca fa ñuy jaayee mburu, am soxna sum romb, nee na xool ko, jóge fa nag ñëw ci daara ji, mënut a mokkal dara daanaka, lu mu mokkal fàtte ko, lu mu nar tari maanaam gàgg. Ba mu ko jàmbatee sëriñam ba Waki ibnul Jarrah, dane ko maanaam dama yaakaar danga fee mooy Yàlla moo tax mënutoo mokkal. Ne ko mooy Yàlla day far leeru xam-xam. Shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arshadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasi. Loolu la sëñ bi waxoon ne fal ilmu la yuta liman yaxsha tawa. Am na fu mu wax ne feneen fu mu wax sax ne li aasil mujrimi li aasil is laa yanaalu al ilma aasil mujrimu. Mi ngo maanaam xam-xam kuy mooy Yàlla doo ko gaaw am na xam-xam ak leer la, te leer googi daa safaanoonte ak lëndëmu mooy Yàlla. Yal na Yàlla musal ci mooy Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.